Ndaw borom nu kumaan, man sama xarit baangi foo ma fekk ni nga may may. Ey, jàpp leen Medune, Medune, waaw waaw waaw, way le leen ma am ndaw borom ndukumaan, borom ndukumaan, borom ndukumaan, borom ndukumaan, am ndaw sama xarit baa ngi.
Ab gawalumu xam lu ba tadi ko def ab gawalumu buur yow lay wayal.
Acca Modou Mbaye.
Àdduna yéen ñëpp ngeen xam ne Ndiogou Mbaye Baye Fall la. Kon bu xewlee damay def déplacement dérangement ñëw fekk si ko, bégal ko, parce que ci seen biir laa bokk. Waaw, àdduna ñëpp ma bëgg nag, mais man seen biir laa bokk. Lu ñuy def dañ may wax, lu ñuy def dañ may wax. Man nawle bu xewle yëgal ma, nga xam ne sama yoon nekku ci. Man damay uyu bés convocation sax, boo ma ko wooyee ma dem xoolal la. Ndiogou Mbaye bésam bii dafa dépassé da dëtë dët la dëtë dët.
Dëgg, waaw.
Waaw.
Lan la loolu?
Dama ne santé du peuple bi ñu doon xool, yow lañ ko nommé.
Moom Waly.
Jaamu sa askan ba mu naw la ba jox la sées nga toog. Boo ci toogee dina sedd sa gannaaw bandang.
Moom Waly.
Waaw, maa wax loolu.
La ilaha illallah.
Xam nga lu waral lool?
Waaw.
Àdduna amul solo. Li tax àdduna amul solo, sunu papa Youssou Ndour daf ko téye nag, maintien ko, maintien ko, maintien ko, maintien ko, maintien ko ba fi mu toll di mag. Kon tey ji il est temps mu jël benn nit koo xamante nii mu ngi dund kii, mu teg ko ci loxoom. Santé du peuple la ñuy seet. Man ku ne Yàlla ak man, ma Yàlla Yàlla lu sa kaw am déet. Ku ne Yàlla ak man, ma Yàlla Yàlla lu sa kaw. Man ku ma invité sa xew damay ñëw. Wally Seck dafa def son kilibam dugal ma ci, def son boole ma ci. Yaa ngi dégg, yenn saa yi mu def noo xamante nii mooy loolu. Ki ko def nag, boo mënta yuuxu ñëpp ñëw, da nga koy wax ni mu def laa ko waxee. Bu ko defu doon duma ko wax. J'ai pas de temps, j'ai d'autres choses à faire. Oh my God, tey xewu Ndiogou Mbaye beneen affaire la.
Nga xew Ndiogou Mbaye.
Beneen affaire la. Léegi toj.